Dem jëli le point corona. Le point corona avec Mohamed Diop. Mohamed Diop.
Nee na maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Ndoumbelane gi yëpp. Ni nga ko waxee, dañuy dem très rapidement ak la situation du jour par rapport ak la pandémie du Covid-19, ànd ceeg le ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ñu dem seetaan ni tout de suite ki nga xam te ni moo di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, mu defal ñu point bi. Su ko defee ñëw ñu ñëw commenter ko en chiffres. C'est tout de suite.
Ci bésu tey bii di àjjuma di 1er mai 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na yi résultat. Ci 901 test yi nga xamante ne réalisé nañ ko, 91 dellu si nañ ci am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 88 moom la ñuy wax contact yi nga xamante ne suñ bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di topp. Am nañu ñett yoo xamante ne moom la ñuy wax cas communautaire, mooy yi nga xamante ne kenn xamul ku leen ko wàll. May fàttali ne ñoom nag ñooy yokk mbas mi di li ci Sénégal. Ñett yooyu ñu ngi ci diggante Castor am na benn, Daaru Minam am na benn, Ndar am na benn. Ci malade yi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci bërëbu fayukaay yi, 22 bañ leen saytoo gisatuñ ci ñoom doomu jàngoro ji, wër nañu. Am nañu ñaari cas grave rek yi nga xamante ne ñu ngi leen di am ci service réanimation yi ci l'hôpital Fann ak ci l'hôpital principal. Yeneen malade yi seen wér-gu-yaram mu ngi am tan. Bi mbas mii ñuy wax Covid 19 duggee Sénégal ba léegi, Sénégal nag egsi na ci 1000 cas. Ci bésu tey bi mu ngi toll ci 1000 cas ak 24. Ñoom ñoo am tey jii doomu.
Voilà, ñoo ko déggandoon nen ne mu nekkoon docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ñoo ñu defal point bi tey. Kon am na ay cas contact suivi, am na ay cas communautaire, ñett la. Tey li ci yokk mooy ñaari cas grave yi nekk en réanimation. Donc mi ngi noonu. Alors xam nga ne Mbaaw fan yii yëpp ñu ngi gis ne cas yi mi ngi gën a yokk. Donc dañuy dem xooli ji sunu ndaw ba nu fa toogal ci département bi yëpp, district bu Mbaaw, mu defal ñu le point. Idrissa Diémé, ñu ngi lay nuyu. Alors gisoon nañu ne fan yi Mbaaw am na ay cas yu yees, rawatina cas communautaire. Lan mooy situation bi foofee ca Mbaaw ak tund yu ko wër jamono ji?
Mohamed, gannaaw ba ñu nuyoo, di nuyu waa Grand Plateau, di wax ni rek bésu tey bi la jëma ji lu jëmee ci wàllu coronavirus dañ koy jagleel district sanitaire bu Mbao. Lu tax district sanitaire bu Mbao? Gis nañ ni que ci biir département bu Pikine moom le moo fi ëppale cas. Gannaaw démb rek ñu ngi doon am 30 cas ak ñett. Ci yooyee 30 cas sax mënees nañ jàpp ni ak ñett, mënees nañ jàpp ni juróomi sax ay cas issus de la transmission communautaire la. Loolee tax ba district bu Mbao nekk ci kaw ci biir département bu Pikine. Waaye bu ñu waxee district bu Mbao, ñu bëri dañuy jàpp ni commune bu Mbao kese la. Waaye ñu fàttali ni district de Mbao juróomi commune ñoo ko sekk, muy Thiaroye-sur-Mer, muy fi nga xam ne moo nekk Thiaroye Gare, muy Tivaouane Diacksao, muy Diamaguène Sicap Mbao ak commune bu Mbao. Kon boo xoolee bu baax a baax, district bu Mbao, arrondissement bu Thiaroye lépp la concerné, maanaam juróomi commune yoo xam ne ñu ngi ci biir boobee district. Ba tax na gis nañ ni que cas yi bëri na fa, rawatina cas issu de la transmission communautaire mu toll ci juróom. Waaye gis nañ que bindaayu boobee district sax, ndaxte commune yi ko sekk, gis nañ ni que vivre en communauté lañ fa gën a nemmeeku. Ku ko wax xel yëpp dem ci Mbao, ku ko wax xel yëpp dem ci Thiaroye-sur-Mer. Xam nga foofee ay dëkk la yoo xam ne ay village nappkat yi bëri nañ ca, ba tax na ñoom bu ñuy dund famille la ñuy dund, dañoo xam li nekk njaboot. Ba tax na wàllum cas issu de la transmission communautaire ba fa duggee rek day xaw a métti. Mouhamed, mu nekkoon point boo xam ne tey indil nañ leen ko lu jëmee ci wàllu coronavirus, ñu jagleel ko fi nga xam ne moo nekk district sanitaire bu Mbao. Ci fàttali di boobee district juróomi commune yu nekk arrondissement bu Thiaroye la concerné. Ñu bàyyi leen Mouhamed ngeen ànd ak seeni invité ci seen émission Grand Plateau.
Mu nekkoon point localité foofee ci district bu Mbao, ndax gis nañu ne kon am na ay cas yu ñu fa nemmeeku fan yi. Alors très rapidement, ba mbas mi duggee ci mim réew ba léegi, ne gis nañu ne ni ko Marie Khémesse waxee sànq, yegg nañu ci baaru 1000 yi. Total confirmé yi ñu ngi ci kon 1024, ñi nekk sous traitement ñu ngi ci 658, ñi total guéri yi 356 ci la toll. District yi nga xam te ni nii laale nañu ci mbas bi 33 lay toll ak 9 décès, benn évacué. Ñu wax rek ne également ba léegi situation bi, cas contact yi mën nañ ko wàññi, ñu ngi toll ci 826, communautaires yi ñu ngi toll ci 112 cas communautaires au Sénégal, cas importés yi ñu ngi toll kon ci 86 cas. Donc lii moo nekkoon situation bés bi. Ne ñu sensibiliser waat, gën a sensibiliser, di raxas loxo yi, respecter gestes barrières yi, distanciation sociale yi ak lépp lu nga xamante ni nii bu nu ko defee daañu mën a song daan xeex coronavirus.
Très bien, merci Mohamed. Xam naa on se retrouve demain pour le point corona.
Inch'Allah. Merci.
Donc ñu dem juste ci monsieur Sock, parce que gis nañ ko Sénégal dépassé nañ barre des 1000 cas confirmés, cas communautaires yi aussi on parle de 100, ñu ngi dépassé barre 100 bi. Ban analyse wala ban perception nga am par rapport ak coronavirus bi tey? D'ailleurs loolu tax dépôt cahier de doléances amul en tant que 1er mai, mais également défilé.
Bon, ma lay gërëm di la sant. Xam nga coronavirus bi, ku ci nekk ak sa gis-gis ak sa xalaat. Kenn du ne feebar amul, mais daf ci am loo xam ne dafa yéeme, daf ñu jaaxal. Man bokk naa ci ñi nga xam ne damay góorgóorlu di ci jéem a gëstu. Li ma ci gënoon jàpp moo di société Chine Wuhan fa mu jógee. Xam nga Chine ak Pékin 620 kilomètres la, waaye Pékin amul virus bi. Shanghai 1052 la kilomètre, ñooñu amuñu virus bi, ndaxte Pékin fa la doole ja nekk, militaire yi fa lañ nekk, lépp kenn du ko fermé, pouvoir bi fa la nekk. Shanghai fa la riche yi nekk, donc toute économie fa la basé. Donc muy ay questions yu ñuy posé wu. Ñaareel question ma ci posé wu ci coronavirus moo di boo seetee am na 1981 benn Américain bu bindoon benn livre bu tudd The Eyes of Darkness. Eyes of Darkness bindoon na ko di wax ne c'est 2020 1 400 la ko tuddee woon, 1400, dina am benn feebar boo xam ne dina génn virus ak yooyu. Donc bu ñu jëlee loolu yëpp daxañ ko, am na affaire lu mu ciy nuru daal. Bon, mais bref, Sénégal yaakaar naa ne jàngoro feebar.
Donc toute cette situation da nga bëgg wax ne que ça a été créé.
Ah, en tout cas daal xëy na fekk ay années danañ ci xam lu bari, mais daal man gëm naa ne am na ci loo xam ne daal tàllal nañ ko tàllal boo xam ne daal société yenn jumtukaay yi am na solo, parce que lu ñu bind 1981 ba tey jii, wax ne 2020, wax 1 400 400, bind ko, ñu bind ko ci Chine ak ni mu virus bi nekkee Chine, ak dafa mel ne nga ne feebar jógee na Thiès, romb Ndakaaru, romb Diourbel, dem États-Unis, dem ma way laa feneen. Donc xam nga boo seetee diggante Wuhan ba France ay 9000 kilomètres la, maanaam 9000 kilomètres. Nga seet ay Sao Paulo 17,000 kilomètres la. Donc loolu yëpp nga xam ne daal virus bi daal dafa tëb ñooñu dem ba foofu. Loolu tamit ay question la. Li ci des moo di tamit, puisque am na fi lu ñuy wax feebar, man yaakaar naa ne ci sama génn gis feebar yàgg na fi. Man da nga daan gis sa xarit bu grippe, mën na la du ma la nuyu ndaxte dama lay wàll grippe, wala mën na la tisoolil jëmale, wala dama dem fenn ndax nangam. Mu bokk ci xeetu feebar yoo xam ne xëy na leen dafa nekk ci àddina. Mais feebar boobu yaakaar naa ne buñ ci tàllalul ba nga xam ne liñ naan géopolitique dugg ci, yeneen tappale dugg ci, dama yaakaar ne feebar boobu peut-être que feebar la rek. Keroog dama doon xool benn ay statistique France, ñu ne 23 mars 2018, 23 mars 2019, 23 mars 2020, ñu ne 44 000 ñoo faatu 23 mars 2018, 32 000 ñoo faatu 23 mars 2019, 23 000 ñoo faatu 23 mars 2020. Ñu boole ci corona bi, maanaam dafa mel ne léegi xeetu feebar amatul bu dul corona. Donc loolu tamit ay xeetu laajte la yoo xam ne xëy na léegi ñun suñu bopp, parce que du ñu nekk nag ñoo xam ne dañ leen di yóbbaale rek, mën naay ginaar bu ñuy womat. Dafa am àddina loo xam ne dañ ciy taxaw di ci gëstu. Mais li ci des moo di tamit, ah, Sénégal yaakaar naa ne ni ñuy dundee tax na ba feebar xëy na yenn saa yi mu gaa fi wàllaate. Mais boo seetee ci àddina bi, bu nee tey ñu ngi ci benn junni cas.
Ñu tiit. Am na tubaab yoo xam ne ñu ngi ci leneen ak ci leneen rek ne, parce que dama jàpp ne ni professeur Raoult, Didier Raoult di wax, am nañu ay yoo xam ne moo ñu gën a résister. Man daal dama doon waxtaan ak benn kilifa keroog, man ko man daal grippe laa jàppe affaire bi, laa ko gën a jàppe, waaye nag grippe tamit day wàlle. Mais parce que day wàlle daal, ñu góorgóorlu farlu. Cet gi nag moom di nag daf ko santaane, leneen santaane ko.
Muy sensibilisation bi.
Mooy cet moom dafa baax ci doomu aadama. Raxasu, parce que dañ lay jàpp li ko tax a andi moo di raxas sa loxo.
D'accord.
Bon nanga, parce que boo seetul, boo toogee ne raxasuwuloo, raxasoo sa gémmiñ, jàppoo, da nga toog bis bi yëpp ba nga yeewu ba ngoon amoo cet. Donc loolu tax na ba cet gi dañ ciy woo ñëpp. Donc nit ñi nañu góorgóor ci cet gi. Maintenant 1000 cas du dara, en tout cas ci ni situation feebar. Mais li ma jàpp daal moo ñu gën a góorgóorlu, jéem cee xam, jéem cee gëstu, jéem a seet li dal feebar bi ak li ko wund.
Xam naa dinañ ci gën a ñëwaat sax ci yaatal, mais ci actualité aussi toujours dañ ciy wéy, ñu war a def actu du jour, ànd ci ak Ndeye Dimet Ndaw. Ndeye Dimet, ma delloo la waat kàddu gi, nga ñëw ak ñun ci actu du jour, lan moo gën a fës tey?
Merci Néné. Li gën a fës ci actualité du jour rek tey mooy fête du travail, wax nañ ko léegi, 1er mai. Tey jii nag liggéeykat ci àdduna bi yëpp tey jii bis bi dañ leen ko jagleel. Alors ci occasion la nag mu nekk tey jii ñenn ñoo xamante ne nii dañu yore kàddu liggéeykat yi di leen défendre, ñoom tamit yëkkat seen kàddu bu baax a baax ngir wax ni bu ñu fàtte benn yoon liggéeykat yi ci jamono ji nga xamante ne nii tey këru liggéeykaay yu ci bëri commencé na am ay jafe-jafe ba ñuy tiit ci salaire liggéeykat yi ndax dinañ ko jot am duñ ko jot, wala tamit est-ce que liggéeykat yooyu tey jii duñ dem ba ci biir kat entreprise bi def leen yëfu saay-saay toogloo leen seen kër. Donc reportage bu yaatu la ci Alassane Balde def, daal ci ànd ak ki nga xamante ne nii mooy secrétaire général bu FGTSA di Cheikh Alassane Sène.
Gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ni ñenn ragal nañ ko ngir ñu daal di ñàkk seen liggéey ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi xeex li di mbas mi, secrétaire général bu FGTS sàkku ci yenn ci ay kilifa entreprise ñu bàyyi xel bu baax a baax loolee.
It aussi ñu leen di dànkaafu, parce que il ne faut pas que feebar bi ñëw rek ñu profité ci di wàññi liggéeykat yi ak yu demee noonu. Donc loolu il faut que le président de la République bàyyi ci xel.
Moom nag mu daal di porox ndoolu ci ndaje bi nga xamante ñu ngi ko doon amal ngir sàkku ci autorités yi ñu fullaal jàmbatu liggéeykat yi.
Ñu wàññi prix ceeb bi, diwlin bi ak suukar si, wàññi courant bi, wàññi ndox mi ak téléphone bi. Mën naa ne ndax loolu su fekkee ne am na, ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Waaye boo jëlee ñaari saaku ceeb, jël diwlin, jël suukar, jox ko nit ki pour mu dundee ci 2 weer, bu ci dundee 2 weer yi feebar bi dañuy ñaan Yàlla mu dem. Bu fekkee ne demagul, ah bu boobaa it aussi kooku it day soxlawaat ndimbal.
FGTSA di ñaax ñi nga xam ne ni mooy autorités yi, rawatina personnel sanitaire bi, ngir rek ñu def seen kéem kattan ba mën a xeex li nga xamante ni mooy mbas mi. Ñoom it fas yéene nañ ci it dugal seen loxo.
Nee na gis nga reportage boobu Alassane Balde def, dañuy des ak sax ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Alassane Sène, parce que ñaax na autorité yi, parce que barki dem moo Ndiaye gis nañu autorité yi jël nañu ab dogal ci conseil des ministres jëm lu soxal lu jëm ci wàllu njàng mi ak njàngale mi. Moom nag mi ngi wax autorité yi nañ jël toutes les dispositions su ko defee jàngalekat yi nga xamante ne ni jamono ji ñi ngi nekk ci région yi, ñu créer ay conditions yoo xam ne dinañ mën a dellu si waat seen bërëbu liggéeykaay, su ko defee seen mesure boobu ñu jël mu mën a mucc ayib. Dañ ci ànd ak Cheikh Alassane Sène ba tey ak Alassane Balde.
Jàngalekat yu bëri ñibbi nañu te fi ñu dëkk ak fi ñu jàngalee du benn. Donc il faut que très rapidement que le ministère du transport en rapport avec le ministère de la santé ñu jël les dispositions nécessaires pour mën a assurer seen déplacement, parce que fi mu ne nii sax jafe-jafe déjà am na, ndax bari na ci ay liggéeykat yoo xam ne weer dee na mënuñoo fayeeku ji parce que amuñu lu ñu déplacé woo, te banque ba ñu war a fayee ko bokkul ak fa ñu dëkk. Donc déjà mu nekk difficulté. Donc war nañu mën seet agent de l'État yi nga xam ne donc pour des raisons de service mën nañu faciliter véritablement seen déplacement, di xeexit aussi ñi nga xam ne dañuy def un transport clandestin.